Bayit yi sëriñ bi da ko def ci ay barab yu wuute, di ci ñaanal ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal ak di leen bégal ci xéewal yi nga xam ne moom la leen seen borom di xaare ëllëg. Mu wax ne: yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan mbooleem ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal, nga fajal leen mbooleem aajo yu ñu am fii ci àdduna, te li ñuy sàkku ëllëg muy aljana nga defal leen ko. Maa ngi lay ñaan nga def leen ñu doon ñoo xam ne dañuy am diine ju mat sëkk, maanaam ngëm Yàlla gu mat sëkk, tënku ci ponk lislaam yi, te lépp lu ñuy jëf ñu di ko rafetal, maanaam di ko jëf te Yàlla rek tax. Maa ngi lay ñaan nga defal leen ko ubbi ko ci biir ak biti, te def leen ñu doon ñoo xam ne seen lépp dañ koy jébbal seen boroom. Waxaat ko ne ko: maa ngi lay ñaan yow suñu boroom, képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu ziyaare ma, nga defal ko mucc àdduna ak àllaaxira te jéggal ko mbooleem ay bàkkaaram. Waxaat feneen ne: ñi nga xam ne dañuy gaawtu ci di ma liggéeyal, ñooñu dey seeni kër nga ca digg aljanna, maanaam ñoom ñépp aljanna lañ jëm. Waxaat feneen ne: suñu boroom, maa ngi lay ñaan képp koo xam ne liggéeyal na ma, nga defal ko xéwal yu yaatu, moo xam nit la wala muy malaaka wala muy jinne wala muy lum mën a doon ci sa xeeti mbindeef yi.